RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h44. Ñu jégalu mbokk yi ci tardement bi. Sunu gan Jean-Pierre Dieng, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi nuyu Georges. Ci wàllu défense des consommateurs ci ngay yëngu. Ndax yow yaa jiite Réseau des usagers du service public. Ngeen génne benn communiqué di wax ngeen ni lu leen nguur gu bees gi boolewul ci waxtaan yi jëm ci lu ci mel ni wàññi dundu geek ya nga xam ne moo aju ci woyofal nit ñi seen dund ci réew mi. Lu tax mu demee noonu? Est-ce que waxtaan yi door na? Est-ce que dañoo woo ñi yi association bàyyi yeneen yem déet? Nu mu demee?
Waaw, balaa may tàmbali, ma nuyu leen yéen ñëpp ñi nekk ci groupe Futurs Médias, rax ci dolli RFM bi ma invité, di kontaan nag ci seen xarañ ci wàllu tas xibaar. Bu loolu weesoo, effectivement invité wuñu association consommateurs yi ci seet ni ñuy def pour dund gi seer gi wàññeeku. Man daal lañ fa woo, ma ñëw. Bi ma ñëwee itam, def naa remarque bi boo xam ni moo di waroon nañu invité yeneen association consommateur, waaye terewul ma def ay proposition. Proposition yi, ba ñu fa jógee laa ca dégg, gëj a dégg dara, te ay proposition yoo xam ni xam naa ni buñ ci yeggee bu ci kanamee. Dina ci
À quel titre lañ la woowoon?
Ah bon, dañ ma woowoon, peut-être dama jàpp ni comme yàgg na ak liggéey ak état bi ci wàllu défense des consommateurs, ah, ci lañ ma woo. Bon, déggoon naa ni invité woon nañ maître ma soxna, mais ñëw fa. Daanaka man rek a demoon, mais bi may dem dama wax comme du moom président UNCS, ma ni naa ànd ak moom pour mu ñëw teewee, ndax ñoo xam ni au moins association de consommateurs, ndax man lu ma def kuréelu consommateur mooy tax, mais du sama bopp moo tax ma ànd ak moom, mais mu jox ma kàddu gi pour ma mën a wax.
Ñàkk teewaayu boobu nga xamante ni da nga koy ñaawlu, yan gàllankoor la mel ni indi ci li nga xamante ne moom mooy sababu kilifay réew mi?
Mais le fait rek ñuy waxtaan booboog ba léegi ci la ma li ñu jot a dégg ci rajo yi ak taskatu xibaar yi moo di ñuy jaay rek la ñuy waxtaanal, commerçant yi. Mais ñooñu nguur bi génn ñoom la ñu gënoon a jegeñ. Bu doon dimbale kañ ñooñu la ñuy dimbale pour ñu wàññi, waaye du ñoo leen di dimbale pour ñu wàññi. Donc loolu mooy benn. Ñaareel bi, mais vraiment ñi nga xam ni loolu mooy seen liggéey ay ati at, lu ëpp 20 at, mais war nga leen ñooy jëndkat yi. Ñooñu kañ moo tax ñuy wàññi prix, mais du ñuy jaay, ñuy jënd kañ a tax. Loolu donc gàllankoor googu mi ngi ci, te looloo indi ba léegi et amul benn saafara ci wàññi. Au contraire, maa ngi dégg ni ndugg yi ci marché yi ñu ngi bëgg a jéggi dayo, ndax mi ngi yokk, wàññeekuwul. Donc buñ ci boole woon, dina am ay saafara yuñ ci mën a indi. Bu fekkente ni may nga ma ko, ma jox ci quelques tegtal.
Acca.
Waaw, benn bi moo di dañu ci xëyu ndaw yi, dañu jëloon li ñu naan ay volontaires de la consommation pour ñu saytu di xool marché yi.
Loolu nguur gële la.
Waaw.
Nguuru Macky.
Waaw, mais ba tey defe naa problème mu dundub askan gi amul nguur gi, amul nguur gële. État moom continuité la. La leen taxoon jóg mooy pour ñu xool njëg yi bañ a jéggi dayo, ak itam ñëpp yemale ci li ñuy jot, ndax Dakar am gaz, Thiès bañ a am gaz, Rufisque am diwlin, feneen bañ a am diwlin. Loolu ci seen liggéey la bokkoon. Mais ñooñu, ba nguur gi demee bale génn, desel nañ leen benn xawma 2 weer. Fi mu ne waroon nañu leen yeesalaat seen contrat, defuñu ko. Waaw, loolu nga xam ni tegoon nañ ko pour dimbale askan gi, ñoo ñun laaj nañ ko ba ma fa demee, wax naa ko, ba léegi defuñu ci dara. Tere nañu, wàññi nañu ay xëyu ndaw, te wàññi nañu itam saytu yu ñu war a saytu pour njëg yi bañ a yéeg. Beneen bi moo di dañu proposer ñu indiwaat li nga xam ni loolu rekk mën a tax réew mën a bokk, mën a xeex yokku njëg yi, muy lu mel ni ay magasin témoin, magasin de référence. Ñu ni léegi nag am na lu fi newoon, ñu naan ko Sonadis. Ñi nga xam ni fekkewuñ ko sax, jaloore biñ ca dégg tax na ba jamono jii ñoom dañuy wax lu tax duñu indiwaat Sonadis. Ñun ñu proposé ko, ma proposé ko, mu am syndicaliste boo xam ni la ma wax da ko appuyer, benn commerçant weddiwu ko. Te loolu lu yomb la, munut a jafe. Defiyee naa képp ku nekk ci nguur gi ak lu sa xam-xam xarañ nga ñëw ni loolu munul nekk, mën na nekk pour dund gi am au moins fu mu mun a toll ci njëg yi. Donc déjà loolu.
Macky da daan wax seeraayu yëf yi ci àddina ak guerre yeeg crise yi. Sonko itam ñëw nee na àddinaa jafe, nga ni mën naa nekk, fu ñu ci war a taxaw nag.
Waaw, mais justement koo xam ni nee na mën naa nekk kañ, waaye woo ko ni ko nu mu mënee nekk. Bu munut a nekk, bu fekkee da ko wasaare ci taskatu xibaar yi, mais nga yow nga ni taskatu xibaar yi kii ab politicien bu yoox la rek, waaye nga noppi, ça veut dire que loolu mën na nekk. Loolu moom mooy li nga xam ni daal mën naa jàpp ni defuñu ko, mooy déglu ñi nga xam ni ñooy jënd. Luwaas yi ñu ngi ko waxoon, jël nañ ko teg ci suuf, te volontaire de la consommation yi, loolu ci lañ leen boole woon pour ñu di ko contrôler. Beneen bi moo di peut-être dafa laal ci assises yi, laal ci assise justice yi, laal itam ci dund bu cher gi, mooy loi bi nga xam ni mooy loi 2021 du 12 avril 2021 buy tax association consommateur ñu bu ñu agréé da nga mën a ester en justice. Loolu jéegu bu rëy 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 la. Loi bi génn na, daanaka am na luñ ciy jël di ko jëfandikoo, la ca des ba léegi mu ngi ni furaas, ñu ngi koy déglu. Wax nañu waxaat, ndax boo mu permettre association consommateur ester en justice, képp kuy jaay wala kuy liggéey ci loo xam ni askan gi dina ko jëfandikoo, di nga tey di nga def ndànk.
Kon de boo sàggantul di ngeen plainte commerçant yëpp.
Ah waaw, mais bu boobaa Waaw, bu boobaa nag ñoom itam danañu xoolaat seen bopp, waaye fekk ñun état bi rek la ñu bàyyil suñu loxo, ah, ñoom itam dañu naan mën nañu waxtaan ak état bi berñu, mooy li fi am rek.
lu neex waay def.
Donc defe naa ni vraiment ñun, encore une fois, may ngeen ñu occasion ñu ni nguur gi fi toog, ñun jàmm rek la ñu bëgg. Boo gisee Sénégalais yi tànn leen, du pour xaar 3 mois, 4 mois. Am na loo xam ni mënees na ko def léegi, te ñoom tàmbali nañ ko. Nañu mëtale la ñu wax ni moom moo leen tax a jóg ba mu mët sëkk, waaye tàmbali am lu des comme waxtaan ak association consommateurs yi. Loolu itam ci erreur la bokk Te yaakaar naa ni il n'est pas trop tard pour que ñu jëf, ndax loo xam ni la bind nañ ko ba pare. Li may wax yëpp.
Lu jëm ci assise de la justice moom, boobu moom béy wéy na mbuus.
Waaw, mais nag man li ma ci mën a wax, ña fa nekkoon, mën naa jàpp ni sax bu ñu woowul te erreur la, seen xam-xam vraiment xarañ na ci wàllu yoon. Donc li ci am solo mooy li ñu naan yoonu àtte, defe naa mooy justice, askan gi moo tax ñu di ko def. Te loolu liñ ciy xaar moo di lañ fa wax ñu doxal ko. Beneen bi, defe naa assises yi di pour soppi rek, waaye dëgëral li nga xam ni bind nañ ko ci yoon te defuñu ko, mooy loi bi ma wax rek. Loi bi nee na consommateurs yi, ñun ñëpp ay consommateurs, ba président de la République, bés bu ne ci transport yi, ci santé bi, da nga gis ku ci loru te dara, alors que yoon permettre na la ko nga faj ko. Mais defe naa ni assises yi du réforme rek, application des lois. Am na loi yoo xam ni, par exemple mbirum avocat yi, mais loolu luñ ciy débattre, buñ la jàppee am nga droit avocat, mais noonu nañ fexe ba loolu appliqué. Donc defe naa ni assises yi bare woon na nit, te ay 500 wala 200 nit, c'est pas possible. Daanaka daal bu ma gàttalee suñu rapport ak nguur gu gees bees bi, dama defe ni la ñu yaakaaroon ci nguur bi fi jóge, maanaam pour suul ñu, te suul bi dinaa wax lu tax ñu yaakaar ko, moo di ci wàllu tabaski bi. Xoolal lu toll ni mbirum tabaski bi, invité wu ñu benn lu dul ñaari association, UNCS ak beneen association muy Ascosen. Ascosen rek la ñu jox parole, non ñett ak beneen association Mojek ñu jox parole. Benn association Ascosen matul une minute ba mu waxee. Keneen ka ba mu waxee fekkewuma ko, nee nañu ba mu ne kaaseen ni est-ce que lii mooy système bu bees bi, kilifa ji mag ji ni ko c'est du dee ñàkk a jox la kàddu moo tax loolu. Du
Ndaje moomu ci tabaski gi.
Waaw.
Ñu jagaloon tabaski gi.
Waaw.
Sonko nee na Sénégalais yi dañuy jooy xar, waaye li ñuy def ci piis ak ñawloog dàll bokk na ci li leen sonal. Dañuy def xaalis foofu ba noppi wëlbatiku di jooy xar.
Waaw, mais xam nga lañ fañ ko doon xaare moo di waxtaan ci tabaski bi. Leneen lu ci raax, bon, mënuma ko interpréter, ndax man liñ tax ñu mobiliser république bi, mbirum ñiy jaay xar ak ñiy jënd xar. Mais ñun dañu demoon ak proposition bu claire, ndax UNCS am na lu ëpp 30 at ci terrain bi. Lépp lu mu wax mun nañu jàpp bindal téere la. La ñu proposé woon moo di fa nga xam ni maire yépp dañoo war a am lu mel ni fourrière pour ñi jënd seen xar indi ko fa di fay xaalis boobu ñuy dajale, ñu dundal xar yi, jox leen ndox, ba bu ñu nee suba la tabaski wala bésu tabaski, ñu yónnee seen xale yi ñu jël xar yi ñëw, mu am sécurité. May ñu ñu jot pour ñu wax ko.
Georges, ñu jeexal.
Léegi est-ce que lii yëpp bu leen dalee, du yéen itam doo leen di daje, yéen association consumériste yi?
Waaw.
Xàcceendoo, dóorandoo, bokk benn kaddu.
Mais defe naa loolu sama expérience, maa ngi ci ñeenteelu expérience pour dajale association consommateur yi. Sama xalaat loolu mënul nekk. Lu tax? Ndax jëlal syndicat liggéeykat yi, ñaata lañu? Te ñun ñoo ëpp bu ñuy wax ñun Kuy liggéey, ku dul liggéey, ku nekk ci diine bi nangam wala tarixa nangam wala nangam, ñëpp consommateur.
Non, leer na, association consommateur moo gën a yaatu.
Très bien, bu dee.
Jërëjëf Jean Pierre Dieng. Waxtu moo ñu dab, ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay, défenseur des consommateurs nga. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Nata.